Dal leen jàmm ci Touba Mbella TV ak Touba Mbella TV. Abonné wul nga daal di bës tous cloche notification bi rek lépp yemb. Vidéo bu dugal rek nga daal di koy mën a am en temps réel. Ak Touba Mbella TV dara dootu la ump.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyoo taalibe ak mbokkum taalibe, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Khalifa, sunu borom yàggal ko fi, yokku kattanam ba mu mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. Te ànd koog mbooleem njabootu Serigne Touba gépp, mbooleem kilifa diine yi ak jullit yi ak mbooleem taalibe yi. Di siyaare bu baax mbooleem ahlu daaira bu tedd bu màgg bi ci bis bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy tuddee laylatul jumaaya, ngeen koy amal li ci liggéeyal Cheikhul Khadim. Di siyaare bu baax mbooleem ahlu xasaayid yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare. Noo ngi jël nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxool soldaaru Serigne Touba Serigne Malick mi nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk ci boppu liggéey bi. Noo ngi jël nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxoom, bu ko defee mu jàlleen ñu ko ci mbooleem membre yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw. Noo ngi siyaare bu baax ahlu xasaayid yi ni ma ko waxee léegi, bu nu ci tuddee Sëriñ Ibrahima Sakho di sunu xarit waaye di sunu wëllëre, te day mel ni noonu laa koy mën a waxe ci mbooleem jàngkatu xasaayid yi ma xam yépp. Sëñ Xaadim Jóob mais maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziyaare, mu bëgg a jël santam mi di ko jox soldaar. Xam nga ne loolu du ma ko nangu, yow noonu nga sant kii na day na waar. Ci ñaar, xitma ak sukar, sant Yàlla ak liggéey sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xoolal sant Yàlla gi fan la ko delloowaat. Mu mel dañ ko posé question ne ko waa Ahmadou Bamba, tagg gi nga tagg Yàlla lu ko waral? Mu daan ne maa ngi sant Yàlla ngir jagle gi ma jagle man Ahmadou Bamba may xadim di xadim rasul. Sakkartuhu is xazani bi xidmatin mahizani saa xidmatin fi alami lahu wa fakkat alami. Sakkartuhu, sant naa ko, is xasani bi xidmatin mahizani, ci bi ma jagleele man Ahmadou Bamba may xadim di liggéey ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bëgg googu léeg-léeg ngay dégg ñu naan diw sax mooy sopp na bi. Xam ngeen fii ñi fi tuddee seen bopp sopp na bi bari na. Loolu wax naa ko fu ne, sopp na bi ak taxawalu, sopp na bi ak dem soirée, Dem place d'indépendance, dem fu la neex, ah déedéet. Sopp na bi da ngay àgg ci maqaamam mahabbatiyal muxtaara sayyidina xubbi maaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Ku àggul foofu rek ñoo àgg ci sopp na bi. Waaye yëmu ci loolu moom Seexul Xadim dafa àgg ci wax ne ariqtu fi lbahri mahabbati rasul wa artaji minhu ridan wal xabul. Nga xam ne lab naa ci biir géejug sopp sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dégg Sëñ Tuubaa li wax nee na ci biir lab googu ma ci lab ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam ci lay yaakaare ngërëmul Yàlla ak nangu liggéey. Ariqtu fi lbahri mahabbati jalil wal bahru xubbi abdihi xibbil xalil, xibbil xalil. Nga xam ne lab naa ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam ci géejam, waaye géej googu it mooy tabba ci biir géeju bëgg Yàlla delloowaat ci bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam mooy koo xam ne wasilati wa junnati muhammadun salla alayhi bi salaamu samat. Nee na mooy sama wasila yonent bi alayhi salaatu wa salaam, waaye mooy sama pakk su ma nar na dem sawara wala ma nar a def ab safaan, sallallahu alayhi wa sallam mooy dox sama digg ak loolu ba du am. Waaye xool ci biir tagg mi tagg sallallahu alayhi wa sallam, wasilati wa junnati wa jannati faridati nafilati wa sunnati. Xool Sëñ Tuubaa ni mu jëlee mbiram jëbal ko sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama pakk mooy sallallahu alayhi wa sallam, sama bànneex muy àjjana mooy sallallahu alayhi wa sallam, samay farata ak samay sunna ak samay naafila lépp sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Muhammadin afdalu man madee wa man yati wa man fii sasaman. Nee na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñi jiitu, ñi ñëwaat rasulullahi moo leen gën, ku fekkente jamono ak sallallahu alayhi wa sallam moo la gën. Waaye xoolal bi mu àggee ci tagg googu moom Sëriñ Tuubaa ca la leeral nag, daan ne bu ñu doon misaal sallallahu alayhi wa sallam ni mu leeree mooy wuduhu kawnu mujtaba sayqal wara azharu min samsin duha saxwan trois. Nee na jantub njolloor nim na dang ba ñëpp xam ne lii ab jant la bu leer nañ tàng. Nee na ni mu leeree ni rasulullahi nekkee sayqal wara di sayq mbindeef yi moo gën a leer. Dégg ngeen ni muy jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Daan nag wajaba sukurul ulama wala arifin li rabbihim ala imam mursalin. Daan na kon dana war, dana yell borom xam-xam yépp ak ñi xam Yàlla, dana war ñoom ñu sant seen borom subhanahu wa taala ci nekk sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekk jiitu mbindeef. Daan delloo boppam nag, daan ne wajjahtu wajhi wa askuru laka. Kon cant googu moom Sëñ Tuubaa tàmbalaat na boppam ci biir, daan na man nag maa ngi sant Yàlla ci loolu. Wajjahtu wajhi wa askuru laka bil Mustafa jutli bi kawni abdaka. Waaye yëmu ci loolu de, mu daan tey bu ma doon misaal sallallahu alayhi wa sallam dama naan lan simaamu kullal anbiya wal awliya bi yaddi Ahmad rais al asfiya. Nee na mbooleem yonente yi yi jiitu ak yi mujj, mbooleem way baax yi, nee na seen nos suñu borom dafa jël seen nos googu teg ko ci loxo yonente bi alayhi salaatu wa salaam, nga xam ne ñoom ñëpp yonente bi alayhi salaam moo leen jiite. Waaye yëmu ci loolu, mu daan ne zinatuhu biha tazayyana al wara wa izzuhu min izzihi taxarrara. Dëgg nee na taaru yonente bi alayhi salaatu wa salaam ci biir ak taaram mooy taaru mbindeef yi. Tey boo xoolee mbindeef yi ñi ci gën a taaru ñu xamal leen ci ab taar, seen taar boobu ñu ngi ko baraase ci biir taaru sallallahu alayhi wa sallam. Wa izzuhu min izzihi taxarrara. Waaye seen tedd nga it ñu ngi ko baraase ci biir tedd nga ak sallallahu alayhi wa sallam. Daal di andi boppam nag moom Sëñ Tuubaa, daal ne zinatu zahiri wa batini maa kawni xaadiman lahu mutabaa. Sëñ Tuubaa nee na sama gànjaru biir muy su ma amee wàccaay war a takk wurus wala or wala jamaa, nee na sama gànjaru biir ak goog biti mooy nekk ci ma nekk Xaadimu rasul. Moo tax ci biir loolu moom sëriñ bi